Yoon la ci yorin wu nekk tege ci yoon. Yoon wi ci rajo Futurs Médias, alxames bu nekk ak El Hadji Assane Gueye. Jotaayu waxtaan la bu dul bàyyi dara: politique, société, culture, sport, ci gàttal lépp lu laaj waxtaan, leeral ak yoonal, ci yoon wi lañu koy waxtaanee. Yoon wi ak El Hadji Assane Gueye, alxames bu nekk ci rajo Futurs Médias.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, ni ñu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi. Ci kàttanu Borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon wi. Ñu ngi ànd tey ak monsieur Maguette Sène, mooy directeur bu COUD, Centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru, di maire bu diwaanu Malicounda. Monsieur le directeur, monsieur le maire, ñu ngi lay ziar bu baax, rafetlu teewaay gi.
Asalaamaaleykum Imam Assane, ñoo ngi lay nuyu bu baax yow tamit, di la ziar, di nuyu borom kër gi di sunu xarit Youssou Ndour ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi di fi liggéey, te ñëpp Sénégal yëpp rafetlu seen liggéey. Di nuyu kilifa yi réew mi, di ci jiital le président Macky Sall, nga xam ne mooy sunu kilifa, di sunu njiit. Di njiit jiite Sénégal yëpp, di ko ñaanal jàmm ak salaam ak réussite ci mission. Di nuyu xalif généraux yi, di nuyu sunu sëriñ, Sëriñ Mountakha Bachir, ak mboolem xalif généraux Sénégal yi. Ñoo ngi ziar ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Ngir gën a xamee ak Maguette Sène, mënees na xamas lëf ci jaar-jaaram.
Waaw.
Maguette Sène mooy kan?
Waaw, Maguette Sène de am ndongo la rek boo xam ne bii bu dëkk Mbaling, dëkk bu ñu tudd Mbaling, nekk ci commune Malicounda. Ma jàngee foofu sama élémentaire, jàngee Mbour ci cycle collège ak lycée. Waaye ma jógee fa def école normale régionale, nekk def formation 4 ans Bambey. Ba ma fa jógee, ma nekk instituteur, jàngale ci Tambacounda. Dëkk bu tudd Saraya, xaw a sori lool ci Sénégal, waaye nekk dëkk bu neex, macha Allah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ma jàngale Koussanar ba mujj ñëw Mbour. Ginnaaw bi ma jàngalee ba 2001 nag, ma def ENA, ENAM, ñu gën ko xam ci ENAM. Daal di fay génn, nekk ministère des Finances. 2012 ma delluwaat ENAM, cycle A, génn nag nekk administrateur civil. Donc ci gàttal daal, lii mooy sama parcours. Ah, bi ma nekkee administrateur civil tamit, ci 2014, ci même année bi la nekk maire. La dañu dem élection maire au mois de juin. Ma gagné ko, nekk maire Malicounda. Donc njëkk a servir DMTA, Direction du matériel et du transit administratif. Je crois que mas ma recevoir fii ci ay émission ci wàllu mobilier national. Voilà, ba ma fa jógee nag ci DMTA, Yàlla def président ci sàkkuteefam ak ci ndogalam, ma nekk directeur du COUD.
Très bien. Liñ ci jàng ci jaar-jaar yi bokk na ci endurance waaye ambition. Instituteur rampe dem ni ko kilifa yu bari defee ci réew mi. Loolu dafa mel ni am njàngale ci gune yi, maanaam daal boo ca tollee loo jàng doyul.
Waaw, xam nga àdduna loo gis rek ci patience ak ci persévérance nga koy construire. Patience bi mooy moo xaw a manqué xale yu bari léegi. Ndax da ngay bëgg rek ci saasi rek nga am lépp. Te ñun bu ñu xoolee ci ñun ñii, ñoo ñun mën nañoo nii xoolee comme ay xale. Pourtant terewul def nañ parcours boo xam ne bii bu endurant la. Ndax xam nga boo tàmbalee nekk instituteur, man bi ma nekkee instituteur laa def sama bac. Baccalauréat maa ngi ko def étant instituteur, doon jàngale Koussanar. Dem lycée Mame Cheikh Mbaye, ma def fa bac, am ko ak mention. Donc université tamit, bi may amay diplôme universitaire boobu, maa ngi liggéey DMTA. Génn cycle B ENA ne damay jàng, inscrire première année droit ba cinquième année, am sama master 2. Donc boobu maa ngi liggéey di jàng. Donc loolu moo lay won ne àdduna lu ñëw rek téyel, waaye boo téyee nag xoolal la ci kanam. Lu la Yàlla dénk rek bu ko xeeb.
Dëgg la.
Xale yi dañoo mën di yomb di xeeb léegi. Waaye yaakaar naa ne loolu leçon la de vie boo xam ne bii. Àdduna lu la Yàlla jox ci ab di ab rek téye ca. Bu ko xeeb, sante ko Yàlla, waaye na nga xool noo yokk, noo sukkandikoo ci loola nag jéem a yokk. Tant que yaa ngi jàng ci àdduna, tant que yaa ngi bëgg a jëm ci kanam, Yàlla di ànd ak yow. Donc moi je crois que loolu rek lañ ci mën a tirer comme leçon.
Profiter ci temps bi également, ndax du saa su ne ngay am jot.
Justement.
Du saa su ne ngay am kattan gi.
Xam nga temps mooy lu doy waar la. Temps lu yéeme la, maanaam loo mën a def ci temps rek defal. Ndax dara yàggul.
Dëgg la.
Dara yàggul. Maanaam njàng yàggul. Boo dee xool ne lii kat 4 ans laa war a def fii, loolu est-ce que mën naa ko, doo ko def mukk. Parce que boo ko deful, di nga def sa temps ci leneen loo xam ne boo demee ba ci cëppaandoo ba di nga rëccu. Gis ne man sama temps kat defuma ko ci la ma ko waroon def. Donc surtout njàng. Tey jii su ma amoon possibilité jàngaat, dinaa jàngaat. Parce que yaa ngi Am diplôme boo war a am dans 3 ans, da nga naan: ah, man fii ak 3 at moom, ndax mën naa fi 3 at bari na, mais bariwul.
Dëgg la.
Voilà, balaa ngay xam ne bariwul, nga toog bañ a def dara. 3 at dina jot. Kon boog balaa ngay toog bañ a def dara ci 3 at yooyu, 3 at yi def ci dara.
Nga jéem caa def dara.
Donc le temps est très précieux. Te loo ci def rek doyul, surtout ci wàllu njàng, ci wàllu xam-xam, ci wàllu yokk say mbir.
Bi dogalu pal gi jibee jëm ci ñu teg la ci boppu COUD fii ci Ndakaaru, amoo ci woon njàqare, tiitaange, appréhension?
Non, awma ci benn njàqare, parce que jàpp naa ne jàngale naa. Jàngee naa université, te tamit administrateur civil laa. Génn naa ci école boo xam ne bii jàngal nañ ma jiite, manager, ak lu situation bi compliqué compliqué. Jàngal nañ la adaptation. Maanaam préfet tey ak gouverneur, ñooñu ñooy samay collègues. Situation yi ñuy dund ci seen i préfecture, di ko dund ci faire face ay acteurs politiques, ay différents acteurs, di leen gérer, yooyu xam-xam jàng naa ko comme ñoom. Donc man jàpp naa ne lépp rek lu jëm ci wàllu management, wàllu diriger ay nit, buñ ma ko dénkee, war naa caa mën a bay sama waar, war naa caa am njort bu rafet ne war naa caa mën a def ay résultats.
Très bien.
Donc
Li waral laaj bi mooy université ak tëre digga fa sànq maa ngi lay tooñ off the record naan garderie d'adulte. Parlant de garderie d'enfants, ñu baal ma sama rakk yooyee. Xam nga aussi dafa yàgg a jax nag le campus social moo waral laaj bi. Yow d'abord, bi nga ñëwee, ban touche nouvelle nga bëgg a indi?
Waaw, xam nga man bi ma ñëwee, xam nga ñun dañu jàngal ne ci la démarche participative, maanaam looy def nga ànd ko ak ña nga koy defal, waxtaan ci ak ñoom ba la ngay def méngoog la ñu bëgg. Ñun loolu dañu cee formé, muy la démarche participative. Ñu expérimenté ko ci suñ commune, waaye biñ ñëwee ci loolu lañ sukkandiku suñ démarche. Dañoo def jàngat, gis ne université bi, wax dëgg Yàlla, ñi ñu jiitu am na lu rëy lu ñu def ci wàllu environnement. Tey jii ku gis université xam ne yokku na ci wàllu environnement bu baax. Ñu ne: ah, lii kat lu baax la, ñooñ ko consolider. Waaye li gën a tee baax mooy déglu étudiants yi ba xam lan mooy seen bëgg-bëgg, fan la ñuy xaar. Étudiants yi dañu: ah, environnement extérieur bi de, directeur bu bees bi, wax dëgg Yàlla, am ki la jiitu am na lu mu ci def, waaye ay la yéwén nag ci sunu biir am na lu bari lu des, maa ngi ci biir chambre yi. Mobilier de cité bi war nañ ko dolli qualité bi. Hygiène bi war nañ ko dolli, restaurant yi war nañ leen a xoolaat, paj mi, maanaam yeneen pàcc ya nga xam ne ci biir la féete. Bañ defee jàngat, loolu la ñu won ne fa la ñu war a gën a dugal suñu loxo. Donc bi ñu ñëwee nag ci ca saase, bañ leen dégloo ba pare, boole ak ñun la ñu yéene woon ca ñoom, ca lañ nag teg programme boo xam ne bii priorité bi mooy l'étudiant. Priorité bi mooy néegu étudiant bi, mooy environnement étudiant bi, mooy vécu étudiant bi. Donc loolu moom la ñu foofu lañ teg sunu priorité action. Moo tax gis nga jënd nañ ay lal yu bari, ay lits superposés jënd nañ ci lu bari, campus yu bari livré nañ leen, fu mel ni ESEA, fu mel ni Grand Campus, mel ni université Amadou Mahtar Mbow, université Sine Saloum. Yóbbu nañ fa ay lal, yóbbu fa ay matelas orthopédique. Xam nga matelas orthopédique, ñun ñii di ay kilifa sax yàgguñ cee tëdd.
Dëgg la.
Waaw, donc bu ñu demee ba jox ko ay étudiants, wax dëgg Yàlla, bëgg nañ seen nekkin gën a neex, gën a am ak mucc. Donc naka noonu seen salle d'études yi, am na temps yi tàmbali nañ ko di ko réfectionné. Terewul la ka ma jiitu doon def ci wàllu environnement extérieur tamit, ñoo ngi continuer di ca liggéey.
Yokk dinañ ci ñëw.
Voilà.
Dinañ ci ñëw ci kanam. Yaa ngi tudd Amadou Mahtar Mbow ak yeneen université du Saloum. Ñoom dañ dépendre ci COUD. Dama defoon COUD Ndakaaru la gérer.
Non, COUD au-delà Dakar. Université Amadou Mahtar Mbow bi ñu war a tabax Diamniadio, te actuellement seen locaux yi nekk biir Dakar. Ci wàllu œuvre sociale, COUD lañ ko dénk. Donc tey jii ñooñu amaguñ CROUS. Mais ñun ñoo leen di gérer ci wàllu œuvre sociale. Université du Sine Saloum tamit, Cheikh Ibrahima Niass boobu tamit, ci wàllu œuvre sociale ñun lañ ko dénk. Donc lépp lu ñuy def pour COUD fii ci université Dakar, dañ koy def, ñun ñoo ko am en charge au niveau de ces deux universités.
Très bien. D'abord liggéeyu COUD fan la tàmbalee, fan la yem? Ndax bu ñu koy expliquer ñuy déglu rajo bi, mooy lépp luy dundinu étudiant bi. Étudiant dafa am ñaari pàcc: fa muy jàngee ak fa muy dëkkee.
Tout à fait.
Yéen wàllu dëkkuwaay yi ngeen yor.
Voilà, xam nga loolu day indi parfois ay jaax, ay lu bari ci wàllu, maanaam jaxasoo ci wàllu information jëm ci COUD, lan mooy responsabilité ak lu dul responsabilité am. Donc dañoo war a distinguer ne COUD nekkul lépp lu naqari étudiant bi rek ci COUD la aju, déedéet. Parce que université dafa am ñaari pàcc. Dafa am kuréel gu ñuy tuddee campus pédagogique, nga xam ne recteur ak professeurs yi ñoom ñoo ko yor. Am lu ñu tuddee campus social, mooy fii étudiant bi di fanaan, fi muy lekkee ak fa muy fajoo. Loolu mooy campus social, loolu la COUD di gérer. Maanaam COUD tey boo doon xool liggéeyam, ci ñetti pàcc la principalement. COUD moo war a saytu étudiants yi fi ñuy tëdd, seen néeg yi, Setaayu néeg ya, lal ya, mobilier de cité, lépp lu jëm ci seen wàllu logement. Loolu mooy premier pàcc bi am solo boo xam ne bi ci mission COUD la. Deuxième mission bi mi ngi jëm ci wàllu lekk, lépp luy restauration, lépp luy lekk ak la ci aju. Loolu tamit COUD, loolu ci ay mission principale am la. Troisième mission bi muy wàllu paj gi. Maanaam tey jii ñoo ngi tabax benn hôpital au cœur du COUD. Ma ci jaajëfal le ministre de l'Enseignement supérieur, moo ko initié woon ak le président Macky Sall, parce que hôpital la boo xam ne bii bu paree, incha Allah, yaakaar naa ne sax li wër COUD yëpp, li wër université boo motu foofu la ñuy fajoo ci wàllu rek mucc ayib. Donc wàllu paj tamit COUD moo ci compétence am la. Donc booy xool COUD tey, trois pàcc yooyu principalement la. Bokk ci nag sport beeg, culture beeg, lépp loo xam ne lii rek environnement la bu nit soxla ci quartier. Mi ngi mel ni daal mairie. Mairie la boo xam ne bii population Population bi mooy étudiants yi.
Ab gox daal. Dëgg la, warta jafe ci yow ndax yaa ngi jiite mairie, kon dafay mel ni rek loolu ngay transposer fii ci gox yi rek.
Mu ngoog, mu ngoog.
Laaj na aussi ay nit ñu xereña pour gérer ay nit nag, parce que dafa mel ni gars yi dañ leen ndax xam nga am xam-xam jàngale mu ñibbi, waaw, mais fa muy dëkkee, fa muy dundee, fa muy lekkee, fa muy fajoo, ak it fa muy exprimer ay meram, ay kontaanteem, loolu ku xereñ moo ko mën a gérer.
Waaw, xam nga campus social dafa moo gën a compliqué. Waaw, comme ni nga ko waxee, ku ne xam ne njàngale loo am solo la, ndax bu dul loon njàng mi, duñ tudd sax université.
Dëgg la.
Donc pàcc la bu am solo. Mais bii dafa di pàcc bi gën a compliqué, ndax xam nga nit fa muy tëdd, di fa nelaw, di fa yeewoo, di fa lekkee, mooy léppam. Waaw, fa muy liggéey, ñun ñi ñëpp fa ñuy liggéey, dañuy xëy dem liggéey wàcc. Waaye suñu dundin ni ñu koy sentiré mooy fa ñu dëkk, ci quartier yi ñu dëkk. COUD nag mooy quartier bi nga xam ne fa la étudiant bi dëkk, di fa fanaani, di fa ñibbi. Mu nekk këram. Lépp lu ko naqari ca biti, bu ñëwee ci kër ga la koy wane. Mi ngi mel ni rek ab njuufeen wala ab fayen boo xam ne bii am na lu ko naqari biroom. Ah, bu ñëwee, bu soxna yi buñ ko comprendrewul trop, boo mutul mu sippi leen ko. Donc étudiants yi tamit noonu la. Lépp lu leen naqari ca campus pédagogique, mu naqari leen ci wàllu bourse, mu naqari leen feneen. Bu ñu ñëwee ci biir campus social bi, fa ñuy dëkk, di fa fanaan, di fa yor fa seen famille, daanaka fa lañ koy wone. Loolu mooy waral nag léeg-léeg lu bëri ci crise yi am université du jóge sax ci COUD, feneen lay jóge. Waaye bu xale yi bu ñu ko exprimer, malheureusement dañuy ñëw di ko exprimer ci fi ñu dëkk, muy campus social bi. Muy loo xam ne lii lu ñuy déplorer la, loo xam ne lii aussi war nañ ci waxtaanat.
Est-ce que yow gis nga ni COUD am na assez de ressources humaines et de moyens pour faire face à ça, wala da ngay def plaidoyer pour ñu yokkal leen ko?
Waaw, xam nga ay ressources moom du doy mukk. Ndax doomu aadama la Yàlla bindee, suuf rek mooy li koy suur, comme ni ko sëñ Sambay doon waxee ci ay waxtaanam. Waaw, ba tax na tey jii bu ñu joxoon 100 milliards tamit, dina am ay soxla yu des. Ay la yéwén nag, am nañ budget boo xam ne bii buñ ko gérer de manière rationnelle, mën nañoo permettre ñu def lu bari. Waaye nag budget moom xam nga du doy, buñ bu dollee koo tamit ñu jël.
Dëgg la.
Waaye daal moom, wax dëgg Yàlla, président nam ñu war a jàppale ci wàllu ressource, mi ñi koy jàppale te pare na pour accompagner ñu. Wax dëgg Yàlla, ministre des Finances ak ministre de l'Enseignement supérieur tamit bàyyi nañ xel université ba lépp lu ñu suñuy soxla, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi ciy taxaw. Ba tax na daal vraiment ñoo ngi am yaakaar ne accompagnement bi ñu soxla woon ci wàllu autorité yi am nañ ko. Li ci des rek mooy rationaliser peut-être, gérer, ah, di continuer di ñaan rek, parce que ressource moom du doy mukk.
Jàmm du doy, ni ko wolof di waxee. Ma fàttali mbokk yi seen émission Yoon Wi, monsieur Maguette Sène lañu ci àndal, directeur bu COUD, waaye di maire Malicounda. COUD, bu ñu ko waxaan université Ndakaaru, monsieur le directeur, dañuy daan am benn préjugé bi wala sax muy léeg-léeg lu ne ci wàllu lekk gi. Am na ñu bari fa lañ bañ a doxee bañ domodaa yenn sekkee nag njaween nekkoon ancien étudiant. Est-ce que c'est toujours le cas wala am na amélioration ak ngëneel ci li étudiants yi jëfandikoo ne ay xéewal?
Waaw, wàllu restauration quand même, ñoo ngi noté ne mi ngi amee ay amélioration, bien que des na encore. Waaw, ni ñu bëggee restaurant yi am qualité lekk, ba tey des na. Xam nga lu waral mu jafe? Parce que lekk yi, plat yi nga xam ne étudiants yi dañ koy lekk, appel d'offre lay doon. Maanaam dañ naan ku bëgg a jox lekk étudiants yi, ñëwal nga soumissionné. Kii ne man mën naa repas bi 1000 francs, kii ne mën naa ko 900, kii ne mën naa ko 800. La plupart du temps peut-être qualité bi ñu bëgg dëgg dëgg dëgg, loolu mooy tax parfois muy am limite, parce que am na yenn prix yoo xam ne bu ko nit ki proposé, am na nu muy wàccee. Pour mu boole ci gagner ba pare mu am qualité day jafe. Donc loolu il faut que nit ñi tamit comprendre ko. Bu fekkoon ne ñun ñooy dem limal suñu bopp ne plat bi kat bëgg nañ ci quantité li ngay ndawal bi ngay teg ci kaw temps, beneen quantité ceeb temps, la muy àndal yëpp temps, ñu calculer ko bokk xam ni ñi comme ni ñuy joxe dépense ci suñu kër yi. Ñu ne ay la yéwén gën ngaa néew Nangam la plat bi war a jar. Kuy ñëw di def prestation ci wàllu restauration, nga jël prix boobu appliqué ko. Su boobaa bépp qualité bu ñu bëgg ci lekk gi daañu ko am. Mais problème bi appel d'offre la. Te appel d'offre, xam nga, comme ni ñu ko xamee ci réew mi, daanaka ki prix am gën a suufe rek, kooku la ñuy jël. Donc loolu moo tax qualité bañ ca bëgg dëgg-dëgg amuñ ko. Mais ñun bu ñu sañoon, la ñuy togg ci suñ kër yi di ko toggal suñ doom yi, loolu la étudiants yi di lekk.
Maintenant sax mënees na comprendre ni toggal mbooloo yombul. Kooku moom ku ne war nga ko comprendre, waaye nag luy dem ci biir daa war a set.
Waaw.
Je pense que côté boobu aussi, parce que parfois danañ déplorer ay ndawal gu nëb ak yeneen ak yeneen yooyu, j'espère que
Non, loolu moom Yàlla suturaal nañ ñu ci, parce que quand même jël nañ suñuy disposition pour recruter ay experts ci wàllu qualité et hygiène.
Très bien.
Wàllu cet gi moom ak hygiène bi moom, wax dëgg Yàlla, loolu moom mënuñu koo pardonner. Luñ ca mën ñoo ngi koy def ci wàllu recruter ñi ko mën te di ko saytu nañ ko war a saytoo. Yemuñu sax ci restaurant université yi, mais même ñiy jaay lekk ci benn benn jaay ñuy lekk ci biir université, léeg-léeg ñu yónni ay mission pour ñu contrôler qualité hygiène bi, qualité bi. Donc loolu def nañ ko récemment rek, semaine passée. Yónni nañ mission ki jiite wàllu restaurant yi, mu xool ñiy jaay ci biir université ndax la ñuy jaay am périmé wul, ndax am na qualité, parce que lépp lu ci am ci incident ci wàllu ñàkk qualité rek, même bu dee ci biti la, dañ koy xëppaat ci suñ kaw. Donc ba tax na loolu moom, wax dëgg Yàlla moom fayewuñ ko.
Am na solo, waaw, parce que vraiment dañuy wax léeg-léeg Sénégalais dañuy jël détails yi dañ ko gonfler, bàyyi farata yi. Farata gi mooy wér-gu-yaram d'abord, cafka gi soog a ñëw, ndax ku sañoon looy lekk moom cafka. Kuy dem bañ la cay tegal dessert moom te sunu kër yi, xam naa ni bu weesoo ŋàllu guro yi, dessert moom baaxawuñ ko Sénégal. Mais c'est toujours bon ñuy améliorer, di indi ay jéego yoo xam ne dafay indi dal, parce que jàmm moom moo gën ay. Justement, monsieur le directeur, fitna dafa bari lool ci campus social bi, au-delà ci université ba ci biti. Même corniche bi am na waxtu yoo xam nit mënu fa sax ñemee jaar ak wotam. Naka la ñuy def ba wax dëgg Yàlla violence boobu ñu wàññi ko bu baax a baax?
Violence bi, li ci jiitu mooy étudiants yi delluwaat ca la leen indi université, muy njàng, muy xam-xam. Man jàpp naa ne koo xam ne kii armam mooy njàng, armam mooy xam-xam, bu amee problème war na koo mën a exprimer leneen lu dul violence. Waaw, donc moi je crois que premier appel bi mooy loolu, mooy étudiants yi delluwaat, delloo siwaat seen xel ci ne ci violence mënuñ ci am lu bari. Ci waxtaan ak ci diisoo ak ci jëflante ci wàllu xel. Man jàpp naa ne foofu lañ war a mën a gën a jubal seen i plan d'action. Donc loolu mooy li jiitu. Mais la ca topp aussi mooy am na lu bari luy xew université loo xam ne nii war nañ ko xoolaat, lu mel ni élection amicale yi. Parce que boo xoolee coow li am ci weer yi yëpp, affaire u amicale yi la, maanaam étudiants yi dañoo am ay kuréel yoo xam ne ñoo leen di jiite. Chaque année nag dañuy def élection pour renouveler bureau yooyu. Étudiants yi koy jiite dañuy def ay élection pour leen renouveler. Élection yooyu mi ngi mel ni élection maire rek, ci wàllu tar, ci wàllu campagne, ci wàllu jongante. Donc yooyu war nañ ko mën a xalaataat, réformer ko ba nga xam ne enjeu bi dina wàññeeku, violence bi muy impliqué tamit dina wàññeeku bu baax. Donc dama joxe exemple élection amicale, mais am na lu bari luy xew ci biir campus beeg biir université bi. War nañ ko mën a xoolaat, réformer ko, moderniser ko, bokk ci waxtaan ba nga xam ne dootul nekkati source de tension comme ni mu ko nekkatee ji actuellement.
Ci amicale yi farata la ma ne su ko am nañu xalaat ñu dindi ko fa loolu wala du xel.
Bon, moi je crois que amicale yi quand même am nañ njëriñ ci université bi, dans la mesure où masse bu toll noonu, il faut ñu nga am ñu yore seen kàddu.
Ay interlocuteurs.
Voilà, sinon bu amul, léeg-léeg élection am problème, ba ñu def li ñu tuddee gestion collégiale. Gestion collégiale mooy ñi doon jongante yëpp, ku ci nekk ñu ne la indil ñu la représenté, ngeen di wax ak administration bi. Mais loolu amul lu ko gën a metti. Man dundaguma ko, mais d'après niñ ma ko nettalee, lu jafe la, parce que xam nga njiit, maanaam mbooloo mu amul bopp baaxul.
Baaxul.
Waaye mbooloo mu am fukki bopp tamit musiba la.
Benn baaxu ci.
Voilà, donc ba tax na élection amicale yi lu am solo la. Lu ñu war a mën a lu nangu la. Parce que tamit kuréel gu toll noonu, 80 000 étudiants, 86 000 étudiants, bu fekkee ne da ngaa bëgg a wax ak ñëpp, du sotti. Il faut que voilà, faculté yi am ñu leen di teewal ci ay étudiants, ñuy wax ak ñoom, ñoom ñuy jàllale. Ñu doon courroie de transmission entre administration bi ak étudiants yi. Loolu lu baax la. Mais ci anam bi ñu leen di tànnee, loolu la ñu war a xoolaat ba nga xam ne violence bi ñu ciy gis mu bañatee am.
Est-ce que yéen a ngi ciy waxtaan? Est-ce que bii passé amul ay yeesal ci wàllu palin wi?
Waaw, non, palin bi ni ñu daan fale rek lañ fale, moo tax coow li am ci. Mais je crois que buñ ci génnee, daañu ci tirer toutes les leçons. Bu ko defee ñun ñëpp, muy rectorat, muy suñuy kilifa, muy ñun ñi ak étudiants yi, ñu bokk ci waxtaan, ba nga xam ne war nañ ko mën a organiser, ba nga xam ne dara daal du ci am ci wàllu tuuma. Te tamit benn violence du ci war a mën a am, lu war a mën a nekk la.
Am na ci loo xam ne lu ñëpp di réccu, parce que nag ku sañoon tey jii am sa doom mu door ak njàngam, rawatina dem ba ci daara yu kawe yi ak yeggale am ci. Waaye bu ñu demee ba sanction daanu, ñu dàq ca kenn. Faw am ñoo xam ne aj nañ leen ab diir.
Loolu lu ñuy regretter la. D'abord, sanction yi, ban appréciation nga ciy def?
Bon, moi je crois que wax dëgg Yàlla, xam nga, sanction yi, rectorat ñoom ñoo xayma. Xalaat na étudiant bi def na faute bi, nañ ko daan daan bi. Donc loolu appréciation la entre koo xam ne kii dañoo jàpp ne dafa def faute ak kay sanctionné. Moi je crois que la ñu war a xool dëgg mooy fexe ba violence bañatee am. Parce que violence bu amee, yàq am, sanction mënut a ñàkk. Kenn mënut a def ay dégâts tamit te nga toog ne kenn du la ci topp, loolu mënul nekk. Parce que Sénégal lañ nekk tamit. Waaw, donc mais lan moo waral violence bi, loolu la ñu war a xool en profondeur.
Fexe tuer le mal.
Waaw, fexe ba origine mal bi, ñu ñëpp ñu ànd ko diagnostiqué. Ba nga xam ne violence dootul amati, yàq dootul amati, étudiants yi di exprimer wu de manière intellectuelle comme la leen yóbbu université, ni ma ko waxee léegi. Ba nga xam ne bu violence amatul, dérapage amatul, sanction dootul amati. Mais tant que nag yenn pratiques yi ñoo ngi am, sanction mënul ñàkk. Parce que tamit nit mënul def yenn gaaf yi ba pare ba ci mucc noonu, mënul nekk.
Dëgg la.
Maintenant nan la ñuy waxtaanee ba loolu yëpp ba bañatee am, muy ci wàllu ñu toog ak étudiants yi, toog ak rectorat, ñun ñi ñu toog. Ba nga xam ne loolu dañ koy faj en amont. Ba nga xam ne loolu nekk lu regrettable lu ñuy fàtte. Je crois que débat boobu peut-être foofu la ñu war a gën a orienter débat bi tey. Donc
En tout cas, lu ci mën di am muy ay sanctions méritées ak nangam, yéen li nga xamante ni moo ca xaw a métti ci yéen waa COUD mooy bu ay amee yéen a koy yenu, yéen ñi dëkkal étudiants, yéen ñu yeewoo ca yéen, bu nuy toj rajaxe faf faf yàq lañ fa faf defar.
Waaw, xam nga yu Voilà, loolu mooy complication bi, parce que boo xoolee depuis 3 ou 4 mois am na ay événements yu bëri yu am, yoo xam ne yi cosaan ba nekkul COUD.
Loolu mooy délicatesse bi.
COUD nekkul ki créé problème bi. Mais étudiants yi bu ñu exprimer seen colère, noo def ñu laaxaale ci restaurant yi, noo def ñu ñëw bloquer administration bi. Donc ñun daanaka li ñuy dund ci wàllu difficulté, ñun créé wuñ ko. Feneen lay jógee ñëw daanu ci suñ kaw. Je crois que loolu nag étudiants yi war nañ ci conscient ba nga xam ne bu ñuy defati lutte, nañ xam lutte bi origine bi fan la. Ñu mën a distinguer te quel que soit sax origine lutte bi. Man mënuma d'accord lutte boo xam ne bii day traduire par ay yàq. Di dem di agresser ay professeurs. Di dem di saaga. Man jàpp naa ne loolu nekkul luy indi ay solution ci espace bi. Espace bi daal, waxtaan intellectuellement, bokk diisoo. Problème bu nekk ñu jaar ko fañ ko war a jaare. Je crois que loolu mooy faj difficulté yi, mais pas la violence.
Ndax yëgoo gi war mu ngi am seen diggante yéen rectorat ak COUD?
Waaw, ci fi nga xam ne war nañ faa yëgoo, ñoo ngi fay yëgoo. Ci li nga xam ne seq nañ ko, parce que ay structure autonome la. Rectorat dafa am ay compétences am, COUD tamit am ay compétences am. Donc ku ci nekk say compétences la ca war, yaa ngi koy doxal. Mais saa yu laajee convergence ak diisoo ci yenn yi nga xam ne dañ ko war a seq régler, ñoo ngi koy seq. Voilà, donc je crois que loolu la, ku nekk yaa ngi bay sa waar ca lañ la dénk.
Dama xalaatoon benn kuréel goo xam ni de façon continue pour un peu anticiper sur ci jafe-jafe yi.
Waaw, xam nga loolu kuréel googu am na sax. Parce que conseil d'administration bu COUD, recteur mooy président conseil d'administration bu COUD. Donc am na yenn question yoo xam ne yi day transcender kuréel yi nga tudd léegi, mais day dem ci au niveau du conseil d'administration. Donc loolu lu am la, mais concertation bi nga xam ne war na entre kilifa, ñoo ngi koy def au quotidien. Voilà, donc recteur dañuy déggante ci yu bari. Ah, léeg-léeg ma dolli ko xel, léeg-léeg mu dolli ma xel. Léeg-léeg ñu bokk diisoo, léeg-léeg ñu bokk toog. Parce que ay autorité bu ñu seqee benn mission, dañoo war di toog di diisoo.
Dëgg la.
Ce n'était pas toujours le cas nag comme ça. Mais Yàlla suturaal nañu nag, maa ngi jaajëfal le recteur qui est en place. Mais ci sur beaucoup de questions quand même dañuy weccante xalaat. Léeg-léeg ma ñaan ko, léeg-léeg mu ñaan ma. Donc léeg-léeg ñu bokk waxtaan, léeg-léeg ñu bokk diisoo. Waaye nag ñu bàyyi xel ne suñuy compétence, léeg-léeg ku nekk tamit exercer ses compétences de manière autonome et souveraine. Loolu aussi lu jara préciser la.
Léeg-léeg day am ku ci laal yëfu moromam wala?
Non, loolu sax amu ci, loolu amu ci. Loolu amu ci, waaye léeg-léeg kenn ku nekk la la yoon may ci say mission nga doxal ko te doo tàggu sa morom. Waaw, loolu da ciy am te luñ mën a nangu la. Parce que tamit ku nekk ak say mission.
Très bien. Lii quand même di nuru càggante mooy keroog jaasi yu bari yi ñu fekk ci biir campus bi, monsieur le directeur, quand même loolu ak fu jaasi yi jaar.
Waaw.
Jaaxal nañu.
Waaw, loolu xam nga benn mission la de ratissage boo xam ne bii dañ ko initié woon, xaw na yàgg, ci mois de février. Yaakaar naa loolu bu ñu ko defuloon sax, kon tey jii mbir mi gën na doy waar. Parce que xool nga li mu jaas yi ak paaka yi ñu jëlee woon ci ramassage boobu, ci ratissage boobu nga xam ne defoon nañ ko. Donc muy loo xam ne li Sénégal yëpp a ko déploré woon, parce que jàpp nañ ne université place am, maanaam jaas yi, place am du université.
Dëgg la.
Semmiñ place am du université. Paaka place am du université. Université la fay place am mooy livre, mooy cahier, mooy ordinateur.
Xalima.
Mooy xalima. Voilà, donc ba tax na vraiment ñoo ngi appelé waat les étudiants. Wax.
Wax dëgg Yàlla, ñun lépp lu ñuy def ci campus social bi ak campus pédagogique bi, pour seen njëriñ la. Pour que ñu mën a jàng la.
Surveiller gi dafa des ci campus bi.
Waaw, je crois que Voilà, effectivement, je crois que loolu wàllu sécurité bi.
waree su la gën a yokk ñag bi.
Sécurité bi ñoo ngi def lu ñu mën. Mais am na amélioration bu bari boo xam ne bi war nañ koo defaat. Je crois que loolu ñoo ngi ciy réfléchir avec les autorités. Am na ay réformes yoo xam ne ñoo ngi koy envisager, yoo xam ne war nañ ko mettre en œuvre pour que sécurité bi ñu gën ko mën a renforcer. Donc je crois que loolu lu ñu mën a noter la.
Waaw. Pourquoi pas aller vers une police wala brigade xeetu yooyu, bien évidemment tout en respectant les franchises universitaires. Xam nga université nag du lu ndaw de, xaw na lëcc yëf yi.
Waaw, xam nga li compliqué le agent de sécurité yi nga tudd léegi seen liggéey. Mooy agent de sécurité bu nekk COUD amul droit yore lif, amul droit yore lacrymogène, amul droit yore dara bu dul ay loxoom ak kàddoom ak buuxante. Te xam nga parfois boo ko dee def ka nga jàkkaar lool yore xeer wala mën a yore leneen. Loolu moo tax sécurité COUD seen liggéey jafe lool. Donc moi je crois que moo tax li ëpp ci suñu liggéey anticipation la ak waxtaan, conscientiser, ak tamit xamal xale yi ne espace bi waruñ fee yore arme, waruñ fee yore luy gaañ. Mais je crois que au-delà de tout ça, il va falloir que ñu def une réflexion pour que vraiment ñu xool une sécurité digne de son nom. Étudiants yi nangu ko, acteurs yi nangu ko, travailleurs yi nangu ko, parce que en dernier lieu sécurité wu ñëpp da cee dépendre.
Dëgg la.
Parce que li sécurité COUD di def au sein du campus, mais pour protéger travailleurs yi la, mais pour protéger étudiants yi la. Voilà, donc espace boo xam ne bii dañ fay utiliser ay armes, mais musiba la ci ñëpp.
Dëgg la.
Képp kuy acteur, yow may utiliser arme sax danger la ci yow. Parce que boo brandiree arme, sa moroom mën naa brandir arme bu gën a garaaw sa bos te gën laa gaaw. Donc arme amul place, amul place ci dund.
Très bien.
Donc moi je crois que loolu rek lañ ci war a mën a wax.
Xëy na ñu gën a xóotal wàllu responsabilisation jëmee ci étudiants yi, comme nee nga misaal bi nga ci joxe, un maire qui est là buy gérer gox, nga fexe créer ay délégués de quartier ci ñoom étudiants yi, ñu xam ni seen i dëkkuwaay pour ñooma.
Waaw, délégué de quartier yi mooy les délégués rek. Mooy ñi nga xam ne dañ leen di fal ci seen amicale yi. Effectivement dañuy am bureau amical, am des délégués.
Très bien.
Am ñuy wax ci seen tur.
Ah ouais.
Waaw, loolu déjà organisation boobu am na. Mais nan la ñuy def ba installé ko ci jàmm, loolu mooy coow li. Waaw, donc renouvellement bureau yi daal, loolu mooy problème.
Ba lan moo ci responsabilité aji politique yi? Souvent on parle de politisation espace universitaire bi, est-ce que aussi loolu amu ci wàll?
Waaw, xam nga loolu kenn mënu koo weddi ci université. Muy influence su parti politique yi dans l'université. Parce que parti politique boo gis am na kuréelu étudiant. Loolu moo tax c'est extrêmement difficile pour que politique nga génne ko ci université bi. Mais acteurs politiques yi la ñuy lancer appel rek pour que ñu xam ne université seeni doom ñoo fa nekk di jàng. Ak lu ma bëgg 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 base politique, ak lu ma bëgg bëgg ay étudiants yu ma àndal su may xeex wala su may def dara, war naa xam ne paix sociale bi nekk ci biir campus bi dama cee war a contribuer en tant qu'acteur politique. Parce que en dernier lieu jàmm université mooy jàmm Sénégal. Waaye sunu doom yi ñu fa yóbbu tamit, bu ñu leen dee politique loo tamit, war nañoo poser ay actes yuy tax seen njàng ñoŋ, ñu mën a jàng ba àggal te kenn du leen dàq, ñu mën a jàng ba àggal te kenn du leen gaañ, ñu mën a jàng ba àggal te benn tolof tolof du leen fa dal. Donc je crois que loolu képp kuy acteur politique, bien que nga am ay jeunesse estudiantine, war ngaa mën a travailler à ce que la paix sociale mu am ci campus université bi.
Dëgg la. Malheureusement bu fekkoon sax débat politique bi yéeg na yéeg genn gi dina am jeexite foofu, waaye nag loo ci mënti déggit rek, débat bi am ci biti ci politique, saagante ak xastante moo am jeexite ba ci tout tànk yi rek.
Malheureusement université baromètre la ci climat social au Sénégal. Lépp lu am ci la vie sociale rek dafay répercuté wu ci université. Parce que université nit ñi, kër gu nekk dafaa yónni doomam. Donc la xew ci kër ya xew ci société bi mooy xew université. Donc il va falloir de manière plus globale que la vie politique ou bien l'espace politique public ñu gën koo assainir, gën a jongante ci xam-xam ak ci ay kàddu ki programme.
Surtout ça.
Bientôt que ñu plutôt que ñuy jongante ci wàllu jaayante doole, jaayante violence.
Dëgg la, loolu sax mooy gën a nuroo ak bërëb bi, ndax ñu ngi ko tuddee temple du savoir.
Tout à fait.
Donc bërëbu xam-xam, xam-xam lañ ca war a jongante. Lan ngeen nangul nag étudiants yi comme légitimité par rapport ak seen i combat, li waral seen mer, seen a génn université, muy rectorat bi di yéen kudd, nangul ngeen leen ne xanaa am na fu war nañ faa gën a góorgóorlu ba moytu meru gune yi, soit wàllu tardé ñeel bourse yi wala je ne sais pas moi la qualité ci.
Non, bien sûr.
Dundin wi.
Bien sûr, bien sûr. Xam nga la liberté syndicale quand même c'est une liberté constitutionnelle. Te étudiants yi li ñuy def ay revendications syndicales la en réalité. Kooku da ngeen leen koy admettre la. Mën nañoo d'accord ne saa yu ñu amee lu leen naqari War nañ ko mën a revendiquer, teg ko sur la table, autorités yi taxaw ci. Loolu moom, muy ñoom, muy bépp kuréel bu nekk Sénégal rek. Boo jàppee ne mbir mii de am na lu ma naqari, kilifa yi jotuñ ci, war naa mën a def noo xam ne kilifa yi daañ ci jot, kilifa yi daañ xam ne ñor nañu te war nañ cee taxaw. Loolu moom kenn mënu leen koo weddil. Mais peut-être ci format bi lañ war a xoolaat. Parce que ci violence moom, mënoo ci, kenn mënu ci am lu bari.
Kenn ci àndul ak.
Voilà, donc je crois que maintenant ci il va falloir ci forme lutte yi ñu xoolaat ko, ñoom ñu waxtaanaat ci seen biir. Xam nañ ne nag université moom ak grève ak yooyu ñoo ànd, mais war nañ ko mën a xoolaat ba daal violence bi ñu gis ne dafa jéggi dayoo ci jamono yi. Ñu xoolaat ko, xam ne ci biir waxtaan, ci revendiquer, mën nañ ko def ci différentes formes. Parce que je crois que brassard rouge ab création la bu maître Wade créé woon. Ba tey jii li am ci wàllu efficacité sax kenn mënu la ko wax. Mais étudiants yi war nañoo mën a xool yooyu forme de lutte, plutôt que brandir violence, casse.
Mais kilifa yi bu ñu amee capacité d'écoute aussi, dina bokk ci lu yombal yëf yi.
Waaw, mais loolu am na. Capacité d'écoute moom actuellement nii am na bu baax.
Ak et de réaction.
Waaw, am na bu baax. Tey jii man étudiant ba gën a nekk première année, bu amee sama numéro, envoyé ma message. Tey ci suba rek, étudiant envoyé na ma message ne ma tel pavillon biig daa coupé woon ndox. Suba teel sama équipe yi fa lañ xëy.
Ah, très bien.
Waaw, n'importe quel étudiant m'envoie un message de. Ca saa se ma yónnee équipe yi. Ñu ne ñu am na chambre yi am na ay punaises, ma woo ki yore campus bi ci wàllu googu, ne ko nañu gaaw pomper, parce que étudiants yi suñuy doom lañ, waruñoo tëdd ci ay matelas orthopédique yoo am ay punaises. Ñu daal di cay taxaw, ñoo ngi def ay opération actuellement ci loolu.
Très bien.
Ndox mi manqué na tel pavillon. Ñu wut ay solution mu të, ma ne nañu def ay bassin yoo xam ne yi ndox mi dañ ko fay stocké, moo am ay surpresseurs yuy jéegal ndox mi. Yooyu ñoo ngi koy liggéey actuellement ci campus bi.
Très bien.
N'importe quel soxla, nu ñu ko yëgee, n'importe comment, dañ ciy def lañ ca war.
Dëgg.
Voilà, donc moi je crois que écoute bi comme mu ngi fi. Réaction bi tamit mu ngi fi.
Très bien.
Donc boo amee nag autorité yu mel noonu yoo xam ne attentif nañ, te loo wax rek ñoo ngi cay jéem a daw pour faj ko. Yaakaar naa ne am na lu bari war nga koo mën a moytu ci wàllu yàq ak wàllu kas.
Dëgg la. Moo tax xëy na léeg-léeg, bon, bien évidemment nangul nga leen seen i jàmbat, waaye ñoom nañ nangul kilifa yi ne ku ne ànd nangu Sénégal que lii xew moom warees na ko arrêté moom.
Tout à fait.
Xaw ma yan pexe, waaye mu ngi bëgg a jéggi dayoo, il faut arrêter.
Waaw, moi je crois que loolu ñun ñëpp ko nangoondoo, te wax naa ko, waxaat ko ci biir émission bi. Mooy war nañoo mën a toogaat waxtaan.
Oui.
Waaw, ba déjà li indi problème yi ñu bokk ci waxtaan ba loolu bañati koo indi. Muy format, maanaam processus yi nekk université yëpp, ñu xoolaat na muy doxee bay indi coow, na lañ ko mën a soppee ba dootul indi coow. Muy wàllu élection amicale yi, muy wàllu yeneen ak yeneen yoo xam ne yi dafay indi ay coow. War nañoo mën a xool processus bu nekk nan lañ koy moderniser, nan lañ ciy bokkee waxtaan ak étudiants yi, ba coow la muy jur mu bañati koo jur. Waaye tamit war nañoo mën a bokkaat toog ak étudiants yi ba nga xam ne bu coow ñëwee ñu xool nan lañ koy coowee. Bañ koo def ci violence, bañ koo def ci yàq, bañ koo def ci toj. Bu lu yooyu amee ba pare tamit, nan la ñuy régler conflit autour d'une table, ñu bokk waxtaan, ku nekk xam say responsabilité.
Am na solo.
Donc moi je crois que y a tout un ensemble de réformes yoo xam ne war nañ ko mën a def ba lii xew daal ñu moytu ko.
Très bien. Ñu wax léegi ci wàllu ambition Maguette Sène, laaj ab tooñ la, ancien directeur COUD yëpp dañ faa doxee nekki ministre, ndax am nga ambition boobu?
Waaw, xam nga ministre moom Yàlla moo koy teg nit. Ndax ndombo tànk, Yàlla moo wax ci alxuraan ne moom mooy fal, mooy folli. Donc doomu aadama bu ñu la yóbboo ci barab jox la mission, yow sa yéene ak sa bëgg-bëgg rek mooy mission ba na am réussite. Parce que Martin Luther King moo doon wax ne bu ñu la baleloo am mbedd sax, bale ko ba ku ñëw nangami at ca kanam dina mën a seede ne ay la yéwén, mbedd mii de am na balekat bu fi nekkoon. Gàcce ngaalaama. Ndax bale gi ñu ko dénkoon fonkoon na ko. Donc ñun loolu mooy sunu nekkin, mooy lu ñu dénk rek, ñoo ngi cee góorgóorlu jéem caa def loo xam ne nii bu ñu fa jógee ñëpp seede ne def nañ ca xëy na lu kenn deful. La cay topp nag loola mbiru Yàlla la, dañ koy bàyyi Yàlla rek. Waaye nag
Day tekki ni kon nekkoo fa ci wàllu clientélisme politique.
Non.
Ci gàttal ñu ne ah, comme diw fa newoon dem na, indaale woon ni mbokkam, diw ñëw na waa Malicounda.
Déedéet, loolu ku nekk mën na ma seddeel ne man commune ba ma nekk di ko gérer sax, xàmmeewu ma su may joxe wala may séddale. Xàmmeewu ma ku ànd ak man ak ku àndul ak man. Ndax damay jàpp ne ku àndul ak man tey mën naa ànd ak man suba, ku ànd ak man tey mën naa bañ a ñàkk ak man ànd ak man suba. Te dañ ma faa teg ngir askan wi, teguñ ma fa ngir ñi ànd ak man. Donc man noonu laay defee samay mbir fu ma mënti nekk, muy sama commune, muy université. Ba tax na loolu nekkul sama lu ma concentré wu. Man daal li ma amal solo mooy mbooloo mi nga xam ne wala boog njaboot gi nga xam ne Président dénk nañu ko. Ñu nañ ko saytu, luñ ca man rek nañ ko def, bañ cee am xejj, bañ ci am seen.
Très bien. Malicounda maa ngi koy tudd, ñu ngi jëm ci local. Lan nga teg seen loxo lu war a mun a tax nga ñëwaat laaj leen mairie ba?
Waaw, xam nga nag foofu moom yaa ngi doog a laal nag lu ma neex, wàllu gestion municipale. Waaw, muy loo xam ne lii dañ koo jàng, waaye Yàlla suturaal ñu tamit ñu am ci ay résultats quand même yi ñu def, yoo xam ne yi dañ ko sës ci ay objectifs yu leer yu ñu amoon ba ñuy tàmbali en 2014. Dañ ñu falee maire en 2014, xamoon nañ ne bés bii dina ñëw, bés du ñàkk. Dañ naan bés du ñàkk. Waaw, dafa am solo. Ñun ba ñu falee rek jàppoon nañ ne mandat bi dina jeex, te bu jeexee la ñuy laaj mooy palte gii ñu leen faloon, lan ngeen ci def. Moo tax ba ñu falee en 2014, dañoo daal di dajalewaat askan wi. Comme ni ma ko waxee, université amoon nañ ay am programme, amoon nañ lépp, mais programme ne méngoo ka nga koy defal, mu méngoo ak ay bëgg-bëggam wala mu méngoo ak ay la muy xaar. Moo tax ba ñu falee en 2014, dañoo wax ne Malicounda, lan mooy seen problème? Ñu xamal ñu ne ñun de suñu problème ba ca jiitu mooy courant. Bëggoon nañ dëkk yëpp de am courant. Dëkk yu bari na amuñ courant, koñ yu bari na amuñu courant. Ba soxla ba ca topp, ñu ne dëkk yu bari amuñu ndox. Ba ca beneen ba ca topp mooy école ya, am na école yu bari yu manqué. Beneen ba ca topp mooy poste de santé yi tamit am na yu bari yu manqué. Amaat yeneen soxla, yeneen soxla. Waaye ñu xam ne commune bariwul xaalis. Boo bëggee 10 soxla nga fajandoo ko, day mujj doo faj dara, day mujj day doon rek suy dugub. Waaw, ñu ne kon nañu xool ñeenti pàcc yi nga xam ne ñoo ëpp solo ci askan wi. Ñu dem a def chaque année ñu def benn, jël benn pàcc def ko priorité. Ñu njëkk a jël courant, def ko priorité. Tey jii li ñu def ci courant, ci wàllu xaalis bi ñu falee ak léegi, ëpp na 500 millions de francs CFA. Ba tax na tey électrifié nañu, ñoo ngi waaj a féete balaa Tabaski. Bëgg nañ incha Allah, ñaan nañ ko waa Sénégal ñu jàppale ñu ci. Ñu féete, ñu def la fête de l'accès universel à l'électricité. Mooy suñu ñaar fukki Waaw, suñu 20 dëkk yi ak ñaar.
gox gox yëpp.
Dafa am juróom-ñetti dëkk yoo xam ne ba ñuy fal amuñu woon courant. Yàlla suturaal nañu ci suñu budget propre, 500 millions yi ma la wax, waaye ci ndimbalal président Macky Sall, ñu koy jaajëfal. Tey jii dëkk ba mujj ci juróom-ñett yooyu, électrifié nañ sept yëpp, ba ca huitième bi samp nañ ko ba taal a des. Dañoo bëgg bu ñu koy taal nag ñu def la fête de l'accès universel à l'électricité. Xam nga loolu lu am solo la. Loo xam ne lii taxawaay ak liggéey ànd ceeg conseil municipal bi ak population yi moo tax ñu réglé ko ci wàllu courant. Wàllu ndox, ñu ñëw fekk ne Malicounda dafa taxawee ñetti façon. Dafa amoon ay quartiers yoo xam ne yi amuñu woon ndox du tout, muy zone Taaxum, Sinthiou Mbadane, Séeréer ak Pël, Gaña. Am zone boo xam ne bii amoon na ndox, waaye ci ay forage la, waaye réseau bi desoon na. Am zone yoo xam ne yi SDE la, waaye réseau ba des na. Bu ci nekk tamit ñu tegal ko programme, fexe ba am ñetti forage yu bees. Gox yi nga xam ne amuloon ndox du tout, ñu yóbbu fa ay forage yu bees. Yenn yi commune bi moo ko def. Am na benn forage boo xam ne bii commune bi moo ci def 150 millions, tabaxal ko boppam. Am ñaar yoo xam ne ci coopération coréenne ak ci ndimbalal président lañ ko amee. Ba tey jii zone yi nga xam ne amuloon ndox du tout, muy Taaxum, di Sinthiou Mbadane ak Mbuleem ak Gaña, yooyu yëpp tey am na ay forage yu bees yu ñu fa def ba am na ndox. Zone yi nga xam ne nag forage la woon, waaye forage bi réseau bi dafa desoon. Fu mel ni Malicounda Wolof, Malicounda Bambara, Kër Balalo ak Fandan, zone yooyu yokk nañ 15 kilomètres ci réseau ndoxu forage yooyu. Muy nekkaat beneen jéego bu ñu def ci wàllu zone boobu. Amaat beneen zone boo xam ne bi SDE la ñuy amee ndox, muy li tàmbalee Mbaling, Warang, Ñaning, Pointe Sarène, Borof, amaat Faloox, Saly Aérodrome, Saly Douté. Zone yooyu tamit boo xaymaa li ñu def ci wàllu extension eau bi ñu tàmbalee ak tey jii, ëpp na 300 millions ci gox yooyu. Xam nañ ne nag lépp matul, waaye jàpp nañ ne def nañ jéego yu mag a mag a mag ci wàllu yokk ndox mi ci zone SDE yooyu. Ba ci dëkk bii ma la mujj a wax muy Rof, moom moo nekkoon dernier dëkk bi amuloon ndox. Dañuy feete courant bi, feete waale ndox mi, ndax moom tamit yóbbu nañ fa ndox ci wàllu robinet. Voilà, donc mu nekkaat beneen bilan. École yi boo ko xaymaa, liñ tabax ci classe biñ fi nekkee ak léegi mat na 30 classe, bokkul ak table banc li ñu yóbbu ci école yi, xaw naa jege 1000 table banc. Chaque année dinañ joxe 20 millions ci fourniture. Ba pare nag di gunge école yi ci examen yeeg ak ci lépp, mur de clôture, ay toilettes, lépp ñoo ngi cay jéem. Bien que xam nañ ne des na ba tey. Ba ca mujj nag muy wàllu santé. Nga xam ne barki démb la Ablaye Diouf Sarr, monsieur le ministre, maa ngi koy jaajëfal, inauguré benn poste de santé ak benn maternité. Poste de santé, ci wàllu santé, ba ñuy door, ba ñu nekkee maire, juróom benni poste de santé lañ fekkoon Malicounda 1972 ba 2014. Bi ñu falee 2014 ak tey, tabax nañ yeneen juróom-ñaar yu bees.
Donc plateau médical bi bu doon benn la, doublé nañ ko ba teg ci benn. Donc loolu nekk bilan boo xam ne bi yaakaar naa ne bés du ñàkk. Xamoon nañ ne mandat bi dina jeex te war nañ ko renouveler. Te li gën a wóor booy renouveler wala booy laajaat mooy sa bilan moo lay fal.
Da ngay
Yaakaar naa ne lii buñ ko présenté, jarul sax ma ci dolli yeneen yeeg yeneen yeeg yeneen yi. Am nañ yaakaar ne war nañoo mën a am ambition nag laajaat beneen mandat, te am nañ yaakaar ne population bi gis nañu liggéey bii ma la limal.
Macha Allah, bu nuy déglu xayma gi nga def ak mairie Malicounda, laaj bi ñëw suñu xel bien évidemment mooy ak yan moyen la, ak yan pexe, ak yan ndimbal.
Xam nga, moyen ba ci jiitu, ndimbal na ci fekk loxol borom. Waaw, balaa ngay compter ci kenn, compter ci say pexe bopp. Loolu lañ xam mooy tax ba ñu falee, budget Malicounda mi ngi woon ci 300 millions. Tey jii yóbbu nañ ko milliard bu manqué as tuut. Ci wàllu li ñu ko may nag mooy assainir sunuy finance. Fexe nañ ba ay rubriques yu bari, benn rek laa la ciy jëlal comme exemple, muy frais de bornage. Ñoo ngi ko fekk ci moins de 100 millions. Ñoo ngi ko fekk ci ay 30 et quelques millions. Yoo xam ne équipe ba jiitu loolu lañ daan def ci recette par année. Suñ objectif mooy yóbbu ko 200 millions. Première année bi ñu yóbbu ko 75 millions, deuxième année bi ñu yóbbu ko 120 millions, beneen année bi ñu dem 180 millions. Ba daaw ñoo ngi ci 220 millions de recette.
Da ngeen ko yokkal askan wi seen ndodd wala dañoo fexe ba xaalis yi daan naaw?
Au contraire, dañoo def benn, dañoo voté wàññi tarif bi.
Ah, très bien.
Parce que dafa am benn principe bu impôt buy wax ne impôt boo bëggee mu productif, da ngay wàññi njëg li ba pare yaatal base bi. Yaatal ñi koy fay.
Assiette bi.
Waaw, yaatal assiette bi. Donc loolu lañ def, dañoo ñëw fekk frais de bornage ñuy def yenn zones yi 300 000. Ñu ne nañ ko wàññi def ko 150 000. Parce que 300 000 am na noo koy laajee, bu dee 10 la, ñettee ñooy fay, juróom-ñaar yi daw.
Wuti pexe.
Mais boo ko wàññee ba mu soutenable, 10 yi, juróom-ñett yi wala juróom-ñeent yi daañu fay. Donc loolu technique la en matière fiscale buy wane ne impôt boo bëggee mu am efficacité, nga ba recouvrer la nga war a recouvrer, da nga koy wàññi. Donc dañoo njëkk a délibéré wàññi taxe ak frais de bornage yi. Léegi nag assainissement bi dëgg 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 mooy organisation bi. Dañoo créer benn registre de recette au niveau de la mairie. Ba nga xam ne fa ngay dem fay dagg quittance pour que ñu defal la sa mutation wala ñu defal la sa acte. Loolu moo ñu dimbale ci wàllu liggéey, ci wàllu assainir, ci wàllu maanaam teengal mbir daal, teg ko fañ ko war a teg. Ba Yàlla suturaal ñu, ñoo ngi ko fekk ci ay 30 millions. Chaque année léegi ñoo ngi réaliser 220 millions ci recette boobu. Exemple rek laa day jëlal. Ci yeneen domaine ak yeneen domaine, ci wàllu partenariat tamit, xam nga centrale solaire Malicounda. Biñ ko installé, fexe nañ ba am ba tubaab bi ko installé versé à la commune 300 millions ci suñuy ci trésor. Ci lañ defee appel d'offre ba juróom-ñetti dëkk, juróom-ñaari dëkk yi njëkk électrifié, ci xaalis boobu lañ ko électrifié. Donc yooyu pexe ci wàllu ressource propre, ci wàllu partenariat. Ak nag jàppale président. Waaw, ci def ay projet, ci def ay requêtes, argumenté ko, teg ko fañ ko war a teg, xam fan la ñu war a jaar boo bëggee ay appui budgétaire, ak nooy tëggee dossier bi ba mu am crédibilité. Yooyu yëpp nag lañ boole ba wax dëgg Yàlla, Yàlla suturaal ñu ba bilan bi ñu mën ko réaliser.
Mbaa li ñuy dund ci yeneen gox yi amu fa, maanaam spéculation foncière, suuf soo xamante ni nit ña ñoo dëkkandoo ca gox ya. Ñii am fa sañ-sañ, ñii duñu ko am, loolu amu fa.
Xam nga, ñun bi ñu ñëwee, xam nga wax naa la sànq ci wàllu programme de développement, mais Malicounda dafa amaatoon beneen problème muy wàllu gestion suuf. Sama premier discours bi ñu ma falee maire, bokk na ci li ma waxoon ne dinaa fexe ba assurer sécurité juridique en matière foncière ku dëkk Malicounda, parce que Malicounda dañoo nekkoon procès ci tribunal yëpp. Tribunal départemental, régional, ba ci cour suprême. Dañ doon def ay jugement yu doon casser ay délibération Malicounda ci wàllu suuf. Donc loolu problème la woon. Dafa demoon ba ku dëkk Malicounda, boo amatee suuf, da ngay gaaw clôturer ko, sinon dañ naan mën nga ko ñàkk. May leen loolu day jeex. Il faut ñu créer la sécurité juridique ba ku am suuf Malicounda mën nga toog 10 at sa xel dal, boo fa defee sa peine dina la leer ne kenn dootu ko nangu. Ñu fexe ba léegi boo amee kër Malicounda, war koo jëlee ci Massamba yóbbu ko ci Mademba, Massamba il faut mu teew ci kanamu officier d'état civil, signé ne moom moo autorisé ñu jël këram yóbbu ko ci turu diw. Bu ko deful, procuration boo xam ne bii écrite, boo xam ne bii commandant gendarmerie wala commissaire de police bi ñu envoyé spécimen de signature, moom rek moo la mën a defal procuration pour nga bañ a ñëw. Nit mën laa teewal. Donc yooyu mesure parmi tant d'autres la ñu jël def ko ba nga xam ne Yàlla suturaal nañu. Ba tey jii amul fenn fu ñu mës a woo, waxuma la sax tribunal, mais gendarmerie du ñu wax naan ñu yéen a jël suufu Massamba wala yéen a jël suufu Mademba. Donc loolu c'était un défi. Yàlla suturaal nañu. Ah, di continuer di ñaan rek, parce que juum moom Moo lañ naan xuma lanul jàmm, jombul jàmm. Loolu xëy na lu ñu juum. Waaye ci lu ñu tey moom, Yàlla suturaal nañu ba wax dëgg Yàlla lu ñu mën ñoo ngi koy saytu pour que wàllu suuf ak coowam bañ a am.
Très bien. Ni ngeen bindoo Malicounda ak commune bu Mbour ak yooyu, rëdd rëddaat rëdd gi, rëddin wi. Du andi jafe-jafe diggante communes yi?
Waaw, c'est vrai que découpage wu Malicounda xaw na compliqué. Waaw, ba tax na ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk zone sud, muy zone Mbaling, Warang, Nianing, sentiroon nañ suñu bopp ay moment ci wàllu surtout kayitu juddu. Ka jafe woon na. Mais ci wàllu gestion administrative ak équilibre territorial ak ci ay construction infrastructure, ñoo ngi ciy jéem a indi ay correction yu bari. Loolu la ca jiitu mooy man première lettre bi ma njëkk a bind bi ma nekkee maire mooy ñu créer un centre d'état civil à Nianing pour que zone sud bi ba féete na le nga xam ne dañoo sori mairie bi. Difficulté yi ñu doon am ci wàllu kayitu juddu, lu ci bari ñu faj ko. Voilà, donc loolu nekk na ay mesures parmi tant d'autres. Tey jii président Macky Sall mi ngi tabax benn tali, mi ngi waaj a tabax benn tali boo xam ne bi daa war a jógee zone nord ci dëkk bu tudd Kër Ballalo dem ba Pointe Sarène dans la zone sud. Donc yooyu yëpp ay ensemble de mesures la yoo xam ne yi mi ngi corriger peut-être difficultés yi nga xam ne juddoo na ci ni ñu bindoo ci wàllu découpage administratif. Mais loolu yëpp dañ koy delloowaat askan wi, parce que am na benn débat buy posé wu naan zone sud ak zone nord dañ ko war a def ñaari communes séparées. Loolu débat la boo xam ne bi qui se pose, c'est un débat qu'on accepte, objectif. Donc je crois que population bi lañ koy delloowaat rek, ñoom ñooy apprécier. Par rapport ak ñun li ñu fekk, ñun mooy fekk nañ une situation. Fexe nañoo def en tant qu'élu ay mesures yuy tax loolu atténuer wu, loolu nit ñi doon di ko dund moins. Maintenant, quant à dem ba def rupture, casser la commune en deux, loolu dañuy bàyyi population bi ñu apprécier ko. Luñ ci décider rek, ñun en tant qu'élu ñu topp leen ci.
Très bien. Est-ce que yéen a ngi wut ay pexe gi tëralin pour bénéficier wu ci autoroute bi jaar seen biir?
Waaw, xam nga autoroute bi moom dañ ciy jaajëfal président Macky Sall, parce que xam nga président Abdoulaye Wade daa indi woon autoroute bi ba Diamniadio. Ñëpp jommi. Président loolu, président Macky Sall jëlee ko Diamniadio sànni ko ba Mbour. Xam nga entre Diamniadio Mbour daanaka double na Diamniadio Dakar. Muy luñ di war di wax ndax bilan la bu am solo. Ñu waxati président Macky Sall jëlee ko Diamniadio sànni ko 200 cent nangam kilomètres yóbbu ko Touba. Ñuy waxati mu tàmbalewaat Mbour jëmati Kaolack. Ñuy waxati mu defati projet tàmbale Thiès jëm Ndar.
Loolu am na solo.
Waaw, non, Non.
C'est le politique qui parle. Mais njariñ li.
Non, justement.
Les retombées économiques.
Non, xam nga ci njëriñ li laay ñëw. Njëriñ li ca jiitu, la jiitu ca njëriñal autoroute mooy ma bëgg a dem Malicounda léegi, 45 minutes ma àgg Malicounda. Loolu mooy premier njëriñ bi. Dama laa bëgg a xamal ne njàmbaar gi ci président def ak tamit njëriñ la ca yeneen dëkk ya mu àgg di jot, muy Touba, muy feneen di feneen. Donc njëriñ ba jiitu ci autoroute mooy bëgg a dem Malicounda àgg fa léegi. Njëriñ ba ca jiitu mooy Malicounda ubbeeku mel ni lu nekk banlieue Dakar. Njëriñ ba ca topp mooy Malicounda tey ñëpp bëgg ko ndax accessibilité. Loolu mënuñ koo fay. Donc maintenant la ca des mooy wàllu autoroute bi, lan la indi ci wàllu recette ak yooyu. Peut-être loolu débat la waxoon ne bi c'est important ñu poser ko. Ñu xool ba xam en matière de recette, en matière de fiscalité, autoroute yi lan la ñu war di contribuer ci communes yi. Je crois que loolu dañuy peut-être poser débat bi au niveau de l'AGEROUTE, au niveau du ministère des Finances, au niveau du ministère des Collectivités territoriales, pour que loolu ñu réfléchir ci nag. Waaw, parce que tamit autoroute bi li muy généré ci wàllu recette, ci notamment ci poste péage yi, war nañoo mën a xalaataat ba communes yi war mën di ci tirer ci recette yooyu pour que seen koom-koom mën a yokku.
Waaw. Et surtout également en interne ngeen xalaat ci naka la ñuy def ba désenclavement bi jariñ waa Malicounda ci secteur bépp bu waay di yëngu. Nga xamante ne léegi y a cette facilité de déplacement, ces voies de communication.
Waaw, je crois que loolu c'est naturel. Waaw, tey jii Malicounda attire donc naturellement, sans sax ñu créer ko. Autoroute bi bi mu ñëwee rek daa daal di indi boobu opportunité. Ba tey jii ay association yu nekk Amérique, Association des Sénégalais d'Amérique, ñoo ngi créer seen cité de la diaspora à Malicounda. Xam nga bu autoroute bi nekkuloon foofu duñ ko xalaat, ndax dañ naan daa sori. Tey jii Malicounda accessible na ba des ressortissants de la diaspora ñoo ngi xalaat am nañ fa tey une cité boo xam ne bi ñoo ngi liggéey pour que mu nekk cité de la diaspora. Les ressortissants sénégalais yi nekk Canada, muy association, muy Rassemblement général des Sénégalais du Canada, tey jii tamit am nañ fa benn cité boo xam ne bii ñoom ñoo ko wutal seen bopp, ci borom tool yi lañ dem wut ko fa, commune bi accompagner leen ba ñoom tamit ñoo ngi bëgg a créer cité de la diaspora sénégalaise qui est au Canada, ñu ngi koy waaj a defaat foofu. Ak yeneen initiative ak yeneen yoo xam ne yi tey accessibilité bi autoroute bi indi moo tax tey nit ñi ñu bari bëgg dëkk foofu, dëkk Malicounda. Vraiment muy loo xam ne li daal vraiment lépp rek bilan président Macky Sall la, ndax moo ko xalaat def ko.
Waaw. Su ma nekkoon psychologue damay sentir ne Yaa ngi gën a passionné ci wax ci Malicounda que bi ñuy wax ci COUD, ndax day tekki ñaar: benn bi cofeel gu am ci Malicounda, ba ci des ndax liggéeyu COUD sax c'est stressant.
Waaw, xam nga domaine yi da dul benn. Waaw, parce que fii yow yaay l'acteur principal, muy la mairie. Lépp lu fa am ginnaaw Yàlla ci wàllu tëralin, ci wàllu doxalin, ci wàllu jëflante, yaa ko yor. Tamit foo def 7 at bokkul ak foo def 7 weer wala 7 weer. Donc du benn. Fii université espace la boo bokk ak acteurs yu bari. Yow kese nekkul ne yaay ci yow la dépendre. Noonu yow kese yaa yore clé yëpp. Di nga ko mën a gën a sànjaafu, di nga mën a gën a xam, dina gën a mën a yomb ci yow. Mais dafa am ay acteurs yu bari yoo xam ne dañuy interagir. Léeg-léeg action wu kenn répercuté wu ci sa kaw, et cetera, et cetera.
Dëgg la.
Donc du benn. Environnement yi du benn. Acteurs yi du benn, population yi du benn.
Dëgg la.
Voilà, fii 86 000 personnes la yu nekk ci benn wurmbal bu ndaw. Fee 66 000 habitants la yu nekk ci ay village, am tradition, am ay chef de village yoo xam ne bay falga amul xeex. Waaw, délégué de quartier falga amul xeex. Conseillers municipaux yi falga amul xeex. Te ñoo ñëpp ay relais lañ. Autant de relais communautaires yoo xam ne yi ñoo yaa ngi jëflanteeg ñoom. Te lu yàgg la, tradition la boo xam ne bii bu installé wu la. Bokkul ak foo xam ne fii bu ñu renouveler sax ay njiit, muy am coow. Donc environnement yi du benn.
Dëgg la.
Voilà, donc loolu rek la.
Très bien.
Voilà.
Fi may jeexalee justement ci wàllu palin la, ndax Assemblée nationale dinañ daje tey ci ngoon gi. Ci wàllu code électoral beeg yeesal yi ñu ci indi, bokk na ci wàllu palin bu bees jël ñeel maire yi léegi. Vote direct lay doon. Yàgg nañ ko jàmbat Sénégal, da ngay ñëw tànn sa nit. Ñu dem ca conseil municipal, bon, politique ya man manee ba indi beneen Samba Ndiaye. Waaw, léegi nag c'est direct boobu, apprécier nga ko.
Avant may jàll foofu, damay ñëwaat ci université pour wax la ne gestion COUD, pour man lu am solo la. Pour man y a une passion là-dedans. Waaw, ndax défi la. Ndax njàng la. C'est-à-dire kuy fonctionnaire te jaaroo ci barab yi mel noonu, sa fonctionnaire des na. Kuy leader politique te jaaroo ci barab yi mel noonu, sa leader des na. Parce que man nekkoon naa directeur, géré woon lu ne. Nekk maire, mais université école la.
Dañ ko war a def module sax di ko jàngale ci école.
École la boo xam ne bii da ngaa war Voilà, da nga fa war a jaar pour nga xam Sénégal.
nees di gérer université.
Parce que c'est le Sénégal en miniature.
Sénégal en
Interrelation ya fay nekk, la fa am yëpp di koy gérer. Pour man damaa nekk ci exercice. Waaw, donc dafa am solo. Donc loolu côté boobu la ma passionné.
Oui.
Voilà, maintenant pour ñëw ci wàllu kii, ci wàllu voilà Loolu wax dëgg Yàlla, acteur politique bu Sénégal yëpp laa ciy félicité.
Vote maire direct gi léegi.
Parce que décision majeure dialogue politique national bi la. Dialogue politique bi nga xam ne président moo ko institué woon. Di ci félicité président, mais di ci félicité acteur politique yi ci am consensus. Ndax fal maire bu njëkk, mais musiba la woon. Tappale gu ne da ci daan am.
Dëgg la.
Da ngay gis benn kuréel goo xam ne gi ay naxante la ba fin. Da ngay gis ñeenti candidat, ku nekk bëgg mairie bi. Léegi ñu naxante def genn kuréel. Ku nekk, surtout ñun commune rurale yi, ku nekk boo demee sa dëkk da nga naan man maay candidat maire, man kat la ñu war a fal, ndax sa waa dëkk. Gëmloo leen loolu. Keneen dem dëkkam, buñ ñu ne ko yow bu ñu demee sa dëkk neel yaay maire. Kooku wax loola nax ñooñu. Naxante naxante ba ku nekk booy wotee da ngay jàpp ne sa doomu dëkk ngay woteel moo war a nekk maire. Bu ñu demee ba ci cëppaandaw ba nag, foofu la mbir yi te gën a tee garaaw.
Ñu tànn.
Parce que nga xam ne mooy jiite woon mbir yi réellement, financé woon campagne bi, def ca lu ne, la ëpp ca population yi voté pour moom. Combine yaag ak façon palin nga mën naa dem ba mu ñàkk sax ba ñu bañ koo fal. Léeg-léeg ñu fal benn maire, population bi yëpp mel ni dañoo nekk ci deuil. Parce que combine yañ def ba fal kenn, kooka ñu fal taxuloon ñu voté. Donc bu ñu indee réforme boo xam ne bii nag kene man maay doon maire, mooy nekk tête de liste, képp kuy voté ti da ngay xam ne su ma voté lee liste bi, diw laay voté pour mu nekk maire.
Fa nga bëgg carte ba jëm fa la jëm.
Fa lay jëm. Liste bii de su ma ko votelee, Maguette Sène moo nekk ci bopp ba, moom laay woteel. Woteelu ma keneen. Liste bii de su ma ko woteelee, Massamba moom laay woteel. Donc tey jii dina leer ci population yi ne bu ñuy voté, diw la ñuy voteel. Donc képp ku ñu tànn ci processus bi rek, da ngaa légitime.
Am na solo.
Waaye dina tax ba tamit combine yaag, naxante yaag ak la daan xaw ci conseil municipal, warante ya, loolu yëpp Yàlla dinañu ko teggil. Ba tax na daal ñun ñëpp ci kontaan.
Am na solo.
Yaakaar nañ ne
En tout cas ci ab démocratie, l'idéal mooy ñiy jiite am légitimité.
Voilà, justement.
Monsieur le maire, monsieur le directeur du COUD, RFM a ngi lay gërëm baax di la sant.
Maa ngi lay jaajëfal, El Hadji Assane, di la jaajëfalaat.
Jërëjëf seen.
Ci liggéey bu mag bi nga def ci Xeex corona bi.
Merci.
Dama daan toog sama oto di déglu say émission. Damay toog naan kii de, kilifa gi war na koo woo, tappal ko mantar ba gën a mag ci réew mi.
Jërëjëf.
Bu ñuy wax Sénégal naan am na ay résultats yu mag, ñu koy méngale xaw ma ban réew. Mu nekk deuxième. Yow am nga rôle bu am solo boo ci joué.
Alhamdulilah.
Ndax li nga daan wax par suba teel, ñun ñi dañ ko daan dégg, dañ ci daan ànd. Te lu ñu rafetlu la.
Jërëjëf.
Donc ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal sa kilifa di Youssou Ndour. Jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci rajo bi ak ci télé bi, di jaajëfal population bu Malicounda. Di jaajëfal université, di jaajëfal képp koo xam ne kii rek ya sénégalais nga te bëgg nga lu baax. Yaa ngi ñuy déglu, ñuy jéggalu ci kàddu yi, lépp loo xam ne lii rek lu dëng la. Nekkuloon sunu càkkuteef, lépp lu ci jub Yàlla moo ko jubal. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm ci barke gën ki mu def Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf monsieur Maguette Sène, directeur bu COUD, di maire bu Malicounda, nekkoon seen gan ci émission Yoon Week RFM. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah.
Yaay le Samba dogata ay le jamma berdo wala.